Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad, moom ma nga xam ni moo yor drapeau yi mujahidun ya. Waaw, di ñaanal suñu mbokki mujahidun yooyu nag ca Palestine, muy Hamas, muy jihadul islami, Saraya al Quds, di alqassam, waaye ña leen di jàppale fële ca Xizbullah ca Liban, waaye ña leen di jàppale fële ca Yaman, alxuusiyuun, ña leen di jàppale fële ca Irak, ñoom ñëpp di sànni misil ca barab ya américain ya ak israël ya di dajaloo. Ñoom ñëpp nañ leen di wax ni dompat sax ci sot la bokk. Sot googu nag ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ko defee buñ ñëwaatee nag ci xew-xew yooyu nga xam ni mooy xew foofu ca Palestine, da ngay gis ne mbir yi mu ngay gën di yéeme rek. Lii moom ku ko gis ci bëtam moo nettali, moo ne Hamas dafa bàyyi lu tolloog 50 ci ay chars de combat yoo xam ne waa Israël ñoo leen moom, ñu dugg ci mintaxa bi nga xam ni benn barab boo xam ne foofu Hamas moo fa nekk, waaye da leen a bàyyi ñu dugg. Biñ leen duggee foofu kenn dëkku fa, maanaam foofu yëpp Israël bombardé na ko bu yàgg ba ña fa dëkkoon ñëpp toxu nañ. Ñoom daal lañ leen a bàyyi rek ñuy dugg di dugg di dugg. Bañ duggee nag ba tege ni ñoo fa nekk, dañoo jekk saa rek ñi nga xam ne ñooy xeexal suñu borom subhanahu wa taala génn rek tàmbali lakk seen chars de combat yi, di ko bombardé, di ko taal. Mu ne waaye daal ci jamono jooju nga gis ñi nga xam ne ñooy waa Israël ya tasaaroo ca kër yu yàqu ya, daw dugg ca néeg ya, fu nekk ñu nabbatu fa, mujj ko def ndeysaan ay làqatukaay ci wàllu guerre. Mu ne nag xeex baa nga doon wéy di dem, waaye daal ci jamono jooju lañ fa jotoon a rey ci ay israélien moom ay fukki fukki lañ koy wax, waaw, asaraat la. Moom ma ngay weesu ay fukk di dem, waaw, wala boog ay fukk yu bëri la. Kon daal xeex boobu jeexagut, ña ngay xaar lan moo fay jóge ci ay résultat ca Israël ñi doon jéem a dugg ca barab ya nga xam ne ñoom ñoo ko toj ba pare, tege ni xëy na dinañ fa amee jàmm, waaye daal gis nga ni mbir ya mujj na soppeeku safara ci seen kaw. Waaw, loolu it xeex yooyu nag mooy faral di am moom saa su Israël wàccee ci terrain bi, saa su duggee ci terrain bi, ñëpp gis nañ ni jafe-jafe yañ fay jële moom mara day taali. Moo tax ki nga xam ne ku xam wàllu xeex la te di wax foofu ca nga xam ne mooy Al Jazeera, muy Liwa Faiz Ad-Duwairi, moom day wax ni li mu gis ci waa Xassaam, ñoom ñoo gën a pere, ñoo gën a rafet nu ñuy xeexe wet ci wàllu xeexu suuf, ñoom ñoo gën a pere ñi nga xam ne ñooy Israël. Mu ne ñoo gën a pere sax ñi nga xam ne ñoo génne ci yeneen école yi nga xam ne ñooy jàngale guerre ci àdduna bi, ñëpp di leen naw. Mu ne gis na ni xeex bi ñu gis waa Palestine di ko xeex tey jii, bàyyi ay chars de combat dugg, nga ñëw yàq chars de combat yi, dal ci kaw ña ko yoroon, lakk leen, taal leen. Loolu moom même tey jii sax am na ay image ñuy wane ci waa Israël, ñuy teg vidéo yi di xool, mais da ngay gis ci seen kanam ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite soldaar yi, ndeysaan, xam dof nañ complètement. Waaw, vidéo boobu ngay gis sax ñu ne Netanyahu daa perte connaissance ba ñu yóbbu ko hôpital. Waaw, fi mu toll daal mbir yaa ngay dem di jaxasoo bu baax ci ñoom, donte ne nag metti na bu baax ci waa Palestine, ndax ñoom it seen lekk duggatut, seen naan duggatut, wala seen ndox, courant yi ñu ngi koy dagg, ñooy dagg internet ba. Waaw, xale ya am na ci école yoo xam ne man nga ne xale ya fa nekk yëpp faatu nañ, tëj nañ école ya. Waaw, ñenn ñi it ñu ngay jéem lu ñu man pour génn, surtout ñu yor ñaari nationalité, ñu ngay jéem a génn dëkk ba di ko jaare ci côté Égypte ca Maabaru Rafax. Léegi nag mbokk yi, am na nag taxawaay yoo xam ni mu ngi tàmbali di am ci àdduna bi. Ku mel ne Rajab Tayyip Erdogan génnati na, wax na wax ju am solo, nee na moom mu ngi jàppale waa Gaza. Xëy na nag li ñuy fësal, mu ni loolu lu tuuti la ci li nga xam ne mu ngi koy def ci suuf. Mu ni te loolu muy wax waa Gaza xam nañ ko, moom xam na ko, te it duñ ko bàyyi. Mu ne day continuer di leen jàppale. Waaw, loolu nag man xëy na bettul ñu bari, xam nañ ni moom am na ñoo xam ne mënuñu fësal, bu doon dañuy jàppale Gaza it mënuñu ko fësal. Waaw, ndax liñ naan moom koo xam ne ñëpp ay yàkkamte rek ñu jekku la ba ñu sot la, kooku moom da ngay xam ne tege sa tànk bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Voilà, boo demee wit ci fii nga xam ne mooy Danemark, tey ay manifestation yu rëy a rëy am na fa. Man moom Danemark dañ ma bett ak niñ doon sonale jullit ñi ci yenn détail. Gis nañ seen taxawaay ci xeex bi moom, macha Allah, nite na trop. Waaye tey ji même Afrique du Sud, gis ngeen seen ministre bi, premier ministre bi, mu ngi wax ni ñi nga xam ne ñooy seeni ambassade ya nekk fële daal dinañ leen woo, bu ko defee ñu xoolaat.
Seen relation ak Israël, ndax Israël daal ni muy reyee xale yi, ñoom daal mënatuñ ko muñ. Voilà, léegi nag ba tey nag ci bilan de guerre bi, da ngay gis ne photo yi ngeen gis, kenn ki moom mooy doom la ci Netanyahu. Dañ doon wax ni moo dàq lëngëre ci armée Israël bi, moom la ñu faat tey ji. Gis nga ndaw soos ngeen gisit, kenn la ci jigéen ñi nga xam ni ñoo gënoon a fes ci ñi doon garder frontière yaak yooyu, moom it tey lañ ko faat foofu ca suufu jullit ña. Waaye tamit ngeen gis li ñu fa yàqagum ci ay chars de combat yegg na ci 97, 97 muy 97, 97 ci ay li nga xam ne moom la ñuy tuddee ay chars de combat. Ñoom li nga xam ne mooy oto yooyu yor kone yi ca kaw lañ fa yàq gu mat na ci lim boobu. Kon daal mu mel ne Gaza moom tuqaawim, Gaza daal ma ngay bañ, ma ngay xeex, ma ngay xeexal jullit ñëpp nag. Waaw, Israël nag ñoom am nañ gàcce trop ci mbir yi ni muy demee, waaye bëgguñu bàyyi xeex bi ci nii, ndax ñoom jàpp nañ ni fi mu toll defet lañ am, te buñ bàyyee noonu defet bi day continuer. Léegi nag ñu ngi jéem a xool yan pexe la ñuy def ci ba mën ci génn. Amérique nag saa su nekk mu ngi taxaw, moom bu màttee ba mu yàgg mu ëf, ndax ma nga naan nañu bàyyi ndimbalee jàll, nañ bàyyi ndimbalee jàll. Waaye teewut moom gis nañ ni ci beneen côté ba benn ministre ca ñoom ma nga naan ah bu xeex bi jeexee nii moom Hamas mooy gañe. Waaw, waaye teewut Amérique ñoom ca waa Maison Blanche, mooy kër ga nga xam ne nañ dafa weex tey gars yi ni daa ñuul, kër googu daal nee nañu ñoom dañuy encouragé bu baax pour ñu def trêve daal, arrêté xeex bi, jéem a xool daal mbir yi nu ñuy jàppale peuple palestinien bi ci wàllu nite, ci wàllu loo xam day jëm ci wàllu dundu doomu aadama yi. Waaw, loolu daal gis nga nag dundu ci biir Hamas nag fi mu toll nii moom metti na trop. Nit ñi ca biir xeer ya fa la ñuy defaree seeni lekk, seeni naan, ne waaw tëddin ba. Waaw, moom daal Yàlla na leen Yàlla jàppale, def leen ay shuhada ñi ca faatu, ña fa des Yàlla na leen Yàlla wattu, aar leen, may leen ndam ci kaw seeni noon, waaye sàmm leen, sàmmal leen suuf soosu nga xam ni mooy suufu jullit ñi, waaye jumaa jooju nga xam ni mooy ñetteelu xibla ci jumaay jullit ñi. Kon foofu lañ leen di joxe dig daje rek ba suba incha Allah ci yeneen xibaar ci xew-xew yooyu di xew foofu ca dëkk bu sell ba. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.